Fexe ba bépp contrat bu mu signé ak les sponsors mu jëm ko respecté, day def ba def le plus.
Mhm.
Loolu tax na aussi moom à chaque fois bu tegee làmb dina am les sponsors yu koy topp. Et yaakaar naa ni aussi liggéey bi mi ngi rafet. Kon on dit chapeau à Baye Ndiaye, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla aussi Yàlla gën ko may réussite ci li muy def.
Aha.
Mais Aziz,
Loolu moo ci gën a am solo.
Welli baa ngoog.
Suba da ngay ñëw seetaan si wala ngay bàyyi ba 16h 17h nga dem jëli Balla
Très bien ça. Def nga lu baax.
Mhm.
ñëw xëpp affaire yi ci bool bi
Aziz, ñam nga ñam nga welli bi.
Non, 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 non.
Ah.
Waaw, Weli moom bokk na ci li gars yi daan wax naan no weli no no weli.
Hey, welli na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Na welli.
Bisimilah rahmaani rahim.
Neex na rek a ciy tegu faram.
Ah, Aziz, suba da ngay jëli Balla, ah, ñëw sol faaru mbaam bi wala da ngay ñëw seetaan si?
Loolu xam nga bàyyi naa ko def bu yàgg.
Ah, mais combat nga am.
Waaw. Waaw, combat Balla Gaye Siteu, ça sera un très grand combat.
Waaw.
Bon, mais li ci gën a am solo rek mooy Balla Gaye suba dina ñëw def face à face am
Mhm.
Incha allah.
ànd ak Siteu le Tarkinda, muy un grand combat, un combat que tous les Sénégalais demandaient, Albourakh offrir leen ko.
Mhm. Mhm.
Ensuite mun naa ni Ama Baldé dina ñëw
Mhm. Mhm.
ak Franc mi mu war a bëreel aussi dinañ ñëw.
Mhm.
Kon suba daal mën naa ne ça sera une grande fête.
Mhm.
Incha allah.
Albourakh am na ay machines yu mu jënd woon, ay machines à feu yu mu jënd woon en Europe.
Waaw.
Mhm.
Waaw.
Machines yi suba dinañ ko essayer taal ko.
Waaw.
Sénégal yëpp xam ni làmb am nañ matériel, xam ni làmb dina am spectacle, dina am aussi des artistes yu ñëw jouer ñu vraiment playback ou ñu teg orchestre, tout est possible.
Waaw. Playback.
Mhm.
L'essentiel que daal amateurs yi ñu ngi leen di wax nañ teel a ñëw dagg seen ay billets.
Mhm. Incha allah.
Ñi mënul ñëw stade tam nañ jënd seen ay code. Code yi yomb na, code pay-per-view la boo xam ne sur seen affiche.
Mhm.
Boo ko jëndee di nga mën a seetaan li Balla Gaye nar a waxante ak Siteu fii suba.
Wax ju ñaaw.
Man damay ragal sax Yàlla bu ñu dóorante ñoom ñaar.
Mais ku suukar lii.
Mën na cee ñàkk.
Ba ma xënte mën na ci am de.
Beneen bi
Yàlla na am.
Parce que Balla Gaye dafa pare pour lépp te Siteu ku ko xam-xam ni moom dawul xare.
ci des ama
Loolu
Yàlla na am.
Du may dara.
mënta ñàkk.
Waaw.
xam naa ni suba daal xam naa ni Balla Gaye dinañu wax bi Siteu ñëwee këram di taajaboon
Yàlla na am. Waaw.
La solo.
Waaw, lu mu soloo nag nu mu mel.
lan lu mu soloon.
Mais non, loolu gëstu naa ci nag, loolu gëstu naa ci.
Lu am la.
Gëstu naa ci daal, mais daal ci kanam balaa làmb ja.
Mais Balla Gaye na xam ni am na combat.
Hmm.
Ah, pire.
Balla Gaye na xam ni Siteu c'est un très gros morceau.
Màgg na. Màgg na, màgg na.
Siteu actuellement mooy vice roi ah.
Waaw, mooy
Waaw, màgg na de,
Barke alxuraanu karim.
vice waa.
màgg na de.
Ah, mais ku suukar lii.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai,
Waaye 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 Lamine,
Waaw,
c'est vrai, wax nga dëgg.
dama gis keroog bi ñuy ayo tamit nee na
ku suukar lii, ku ko suukar.
Parce que comme on
Laa
xam nga.
dit, ah, Siteu a du mérite.
ilaha illallah.
Parce que parcours bi Siteu
Mhm, mhm,
Vraiment.
def, quel que soit même bu amee défaite ci diggante parcours bi, xam nga mbër da ngay fonk sa liggéey def ci fulla ak fayda.
mhm, mhm, mhm,
Siteu fexe na bu créer une cote de popularité autour de lui.
mhm.
Il draine beaucoup de monde te su ñëwee day fay def spectacle, su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Waaye daal xam naa ne moom it Siteu am na benn tàmbalaay saa biir boo xam ne moom la ñuy wax Simba,
Hmm. Waaw.
Simba.
baayu Al Amin bu ndaw.
Nee na moo Siteu nee na Balla moo dàq bëre neex a daan.
Waaw, loolu de moom loolu moom man vraiment tey moom ñoom ñaar dinañ ci waxtaane.
Dàq bëre neex a daan. Bu ñëwee dina ci tontu. Balla dina ci tontu.
Xam naa ne daal xam naa ne am nañ gros, am na ñoom ñaar combat bu rëy la.
Waaye Lamine, balaa ngay yeewi Lamine, balaa ngay yeewi Al Amin,
Bismillah.
Non, maa ngi ci goyab bi de.
Alaaj Sàppali.
Mais li gën a am solo daal, man maa ngi la koy wax fii
Goyab bi dëgg dina mel. Laa ilaha illallah.
Na welli.
di wax sénégalais yi nañu xam ne ñun on fait de la communication. Man nag j'ai appris du marketing, communication et marketing de la rue laa jàng.
Dafa neex.
Su ma bëggee diriger le débat quelque part, mën naa xam nu ma koy diriger.
Waaw.
Ah, baax na.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma bëggee gars yi di wax autour d'une affaire,
Waaw.
Mhm,
bokk na ci sama xarañte ak sama xam-xam.
mhm,
Mais nañu jàpp ni daal ce qu'on a demandé pour stade Abdoulaye Wade, defuñu ko dara pour kaf reetaan, parce que réew
mhm, mhm.
Si.
mi aussi dafa baax des fois
Est-ce que xam nga ne loolu la américain di woowee le le
Xol yi di neex.
xol yi di neex.
le le neuro le neuromarketing?
Mais
Voilà, man damay kaf ak gars yi rek, mais xam ngeen ni
Moom ngay moom ngay moom moom ngay utiliser. Mhm.
da nga doon cokkaas coup de sommation.
Man wax naa ko avant ngay toog.
cokkaas naa leen. Mais pour mu leer leen te leer leen, Balla Gaye Siteu aura lieu ici à l'arène nationale, parce que même les contrats ont été signés au CNG, contrat yi arène nationale bii lañ ci def.
Avant ngay toog wax naa ko.
Voilà.
Débat bi nag gars yi ci doon wax ak di ci coow yëpp, dañ leen sadaqallaahu
Kon sadaqallaahu azim.
Combat bi régularisé nañ ko léegi.
balaa.
Foo soxlaa ñaari mbëri dajale.
Mais
Booy wutee avenant.
Non, li waaw ñaa non, li leer ba leer daal mooy Albourakh dafay organiser. Xam nañ ni combat Balla Gaye Siteu c'est dans 6 mois.
Mhm.
Déclaré nañ ko au CNG.
Waaw.
Ma am nag une révélation bu ma ci def.
Waaw.
Cachet yi ñu ci déclaré au CNG, benn promoteur ci Sénégal mosu ko déclaré.
Hmm.
Baye wax na ko keroog oui.
La ngeen joxe moom ngeen déclaré CNG.
Contrat yi ñu signé, bépp mbër, muy Balla Gaye muy Siteu, maa ngi koy wax fii, bépp face à face bu ñu la woo te ñëwuloo, Lañ la nar a dagg dana
Hmm. Mhm. Mooy ëpp.
CNG koy dagg.
mat 25 % yoo xam ne ci kanamu CNG lañ koy daggee.
Ok.
La ilaha illallah.
Te ku ci tardé benn face à face, minimum mën ngaa ñàkk lu mat 17 millions 500 ci sa cachet.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
La ilaha illallah.
Bisu làmb ja aussi, ñoom nañu jàpp ni ñun dañoo déclarer montant bu élevé au niveau du CNG, parce que nit ñi, mbër yi mënoo di leen fay ay millions, ñëw CNG naan ay 1 million ki 2 millions. Ñun dañu déclarer un cachet très important ba bépp mbër boo xam ne def nga ci faute wala nga def ci erreur wala nga tardé ci wala nga jéggi saako wala nga def leneen, bu la CNG di dagg ay millions yu bari la lay dagg.
Waaye vraiment.
Qui aime bien châtie bien.
C'est important.
Waaw.
Balla Gaye, li ñu ko déclaré le CNG, su xoolee ba Siteu sëkkatal ko mu génn saako yi, presque mën nañ ko cee dagg lu mat 6 millions.
Très bien ça.
Balla Gaye laay wax, sama mbër.
Benn avertissement wala trois.
Avec bis bu jëlee avertissement bañ war koo dagg 25 %, lañ koy dagg dana jege 6 millions. Kon Balla Gaye suy bëreeg Siteu, maa ngi koy wax ne ko na taxaw ci biir géew bi bis bu jéggee. Balla Gaye laay wax, sama mbër.
Waaw.
Aziz, yaa ngi door ay code de.
Waaw.
Bis bu arbitre sifflé,
Non, ah non, du ay côté day sauver Balla, Balla la bëgg a sauver rek.
li ñu déclaré CNG bi, Jéggi saagu ay millions la de, presque dina egg 6 millions de.
Waaw.
Bis bu ñu la daggee 25 %, sortie délibérée ñu dagg la ci 25 %, dina mat 6 millions.
Yéen a ngi jox kii de, yéen a ngi waxtaan.
Laa ilaaha ay kot.
Non, li ma lay wax mooy demal CNG nga demandé contrat yi ñu fa signé.
Laa ilaaha illallah.
Mais attends, kon Lamine
Non, loolu Baye wax na ko jeudi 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 Baye wax na ko.
Boucar, fan la lamb jëm?
kon Lamine kon gars yi kon gars yi li ñu doon déclaré kon bëriwul, parce que si ñu dagg la si vingt cinq pour cent
Marché noir lañ daan def.
Non, da ngay
Marché noir la woon.
Lamine mu nekk 6 millions, waaw.
gis mbër ñu fay ko 100 millions déclaré ko 20 millions ni moom lañ ko fay.
Mbër yi, ñun li ñu leen fay lépp dañ ko déclaré.
Ok.
Cofuñu suuf lañ ci dërëm.
Ndaw dagg bu rëy, dagg bi mënta ñàkk.
Mbër yi, xam nga tey mbër buñ la déclaré 100 millions CNG, buñ la daggee 25 %, 25 millions la de.
Waaw. Waaw waaw.
25 millions la waaye.
Dëgg.
Su dee ci reliquat bi la ñuy dagg, la ñuy dagg day bari de.
Waaw.
12
Day bëri dëgg la.
Kon bokk bii, mbër yi nañu discipliné, bëre ci digg géew bi, amul jég ndax jéggi saako bi dafay cher.
millions 500. Yee, loolu ay xeer la.
Mais est-ce que xam nga ne Lamine loolu non seulement, mais Lamine, attends, Lamine, loolu non seulement day sécuriser xaalisu mbër yi, day
Ah.
Buur.
sécuriser mbër yi, mais aussi day tax tamit mbër yi tamit
Moo tax man la Abdou Aziz def na ci code.
Non, non, non.
mën a nekk ay nit, mën a mën a mën a régloo.
Suñu bet code ba yëg na.
Mbëri non, loolu gis nga loolu.
Waaw. Waaw, day tax ñu régloo.
Promoteur bi la gën a arrangé ci côté yëpp.
Waaw. Waaw.
Non, lan moo tax ñun ñu def loolu? Xam nga CNG bu ñëwee wax ni léegi à partir de maintenant képp ku déclaré mbë promoteur yi,
Waaw.
Waaw.
lépp luñ daggati mbër da nga ci am 30 pour
Waaw. 30
30 pour cent waaw.
cent.
pour cent waaw, day tax.
Léegi CNG bi bu daggee mbër 10 millions, promoteur bi dafay am 3 millions.
Waaw. 3 vraiment.
3 millions, waaw.
Waaye kon kay yow la ngay fay mbër bi, ñëwal nga déclaré ko lépp, ndax luñ ko
Mu jeex.
Moo gën de,
Wuy ma,
dagg nga am ca dara.
moo gën de.
naar bi commencé naa fay suñu bet code ba yëg na de.
Code ba yéeg na.
Yéeg na lool. Lambi suba ji code ba daa yéeg.
Waaw.
En tout cas daal en tout cas daal maa ngi lay wax
Lay wax ni
Suñu bet fay na ci combat yi loo xam ne nii mosuma ko gis.
wa ah
man nag suñu benn xaw ma ci dara ni may gis nii.
Ci code yi.
Code yi buur am na combat yoo xam ne fay na ay 2 millions nangam.
gars yi daal, xam nga xam nga léegi làmb fi mu toll dafa développé.
Waaw.
Laay lay la laa.
Boo ñëwee seetaan ci làmb, dagg sa loge, boo ñëwee ci kaw Uba jox la yàpp ngay lekk, na wëli jox la boisson ngay
Waaw.
Billahi
naan.
Waaw,
Nga naan.
jox la boisson.
waaw.
Beneen bi ci des, boo amee sa crédit bu doy,
Ne welli.
Waaw.
Suñu bet code bi yéeg na.
bu fekkee ne yow mbayaar nga,
Waaw.
Waaw mbayar.
nga dem jouer sunu bet, mën nga cee gagné ay millions. Bu fekkee ne yow da ngaa taayal toog sa kër, jëndal sa code di seetaan, jouer sa sunu bet, defar sa
Fi nga toog.
Misaal
yàpp. Bu la neexee sax léegi, yow amateuru làmb bi, boo toogee sa kër di seetaan, nga woote Uba, commandé sa yàpp, ñu
Dibiteri Uba ñu indi la viande.
Ñu livré la ko.
indil la ko sa kër, Noël indil la boisson, nga def crédit bu doy,
Dem ca boutique ba laal ne welli.
naan sa tee flécha.
naan sa thé flécha, yàlla boo añee nag sa ceebu j'adore.
Waaw.
Mais ceeb, mais Lamine, ceebu Zador bi,
Waaw, man moom ceeb bi rek laay topp.
Wax nga ceeb bu riis.
Waaw.
Aziz, xaw ma ndax dégg nga sama yóbbante am déet, ceebu Zador bi foo ma
Ceeb bi day
Ceebu j'adore nag boo koy lekk, boo bëggee mu neex, da nga ciy def bouillon Adja.
foo ma yóbbu ko siin. Waaw.
Waaw.
Safal bi man.